Ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu fas yéene leen a dégtal sunu jotaay wu njëkk wu ñu dippee Waxtaan. Waxtaan jotaay la woo xam ne ñi ngi koy amalee ci keppaangu No TV, jublu gi di wax ci jafe-jafe yi nga xam ne réew mi gàlloo na ko, suñ ci noppee tànn ci saafara ngir ñu ñuy déglu mën koo jëfandikoo. Tey ñu fas yéene waxtaane criminalisation de l'homosexualité. Fan yële wees ci ginnaaw, kuréel gii di Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo dajaloo woon ci bërëb di jullu mbiru naan ñu ngi sàkku ci nguur gi mu teg ay daan yu tar lii di ngóor jigéen.
Mbooloo mii fi daje woon daje mu mujj ba dajewaat fi daje bii rikk waay, nañ tànn ci gaa yi, nañ tànn ci gaa yi kenn koo xam ne doole jii dana ko mën a boole. Bu doole ji booloo, li bëgg a soppiku soppiku.
Yeneen kàddu ñu fa dégg mu rotee fa tax ñu samp aw laaj ngir xam daan yu tar yi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko yi ñu ngi koy sàkku ngir ñu teg ko ci mbirum borom ñaari tur yi, ndax aw yoonu politique bu ñu bëgg a xaalal seen bopp la, mbaa dañu koy sàkku ngir xeexal diine. Ngir mën a tàbbi ci waxtaan bi, dañ fi dalal ay jëmm yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci selloog seetantal ngir ñu indi ci seen xalaat. Dañuy njëkkee kàddu Alaaji Njaay, suñ ci noppee ñu toftal ci wu Sëñ Fàllu, suñ ci noppee itam ñu toftal ci wu As Malik.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Waaw, mbokk pekk mi waxtaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu ak ñëpp, di jégalu ñëpp. Waaw, xam nga politique moom mooy cëslaayu diine. Malheureusement ñun loolu dañ koy xaw a fàtte, dañ koy xaw a sàggane, parce que façon politique bi nga xam ne tey moom moo nekk ci réew mi tax na ba kenn bëggatul def politique, xamatuñ sax lan mooy politique. Waa diine boo ci génnee politique mu jeex tàkk. Ndax pour nga jàngale diine, il faut nga ay ci politique, am méthode boo xam ne moom ngay mën a fexe ba jàngale diine ji, am vision, tëral ko ba mën a jàngal société. Waaw, pour ñun xaalal laaw xaaral rasul dafa nekk loo xam ne rek di la tere ak di la digal, effectivement que loolu la. Mais buñ nee politique, da ngay mëne politique yoo xam ne tey moom mooy tax loolu mën a jàppandi. Waaw, parce que àdduna nekkul lenn lu ñaar, yoonu Yàlla ak yoonu saytaane. Waaw, ñi tegu nag ci yoonu saytaane dañ ñoo dàq politique. Dàq politique boobu ñu dàq politique nag moo tax ñu nekk ci tànk nangu suñuy njaboot, nangu suñuy société, instauré ñoom li nga xam ne mooy ëxlu saytaan ci seen yoon, ñëpp di ci jaar. Waaw, politique lañ mëne. Waaw, dañoo am politique boo xam ne moo gën a fort suñu bos. Waaw, kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy diine ji, religieux bi mënuñ cee génne politique, ndax politique bi mooy lépp. Waa beneen bi pour dugg ci thème bi dëgg-dëgg, waa jàpp naa ne mbirum diine la, ndax xeex góor jigéen dafa bokk ci xeex ñaawteef yi nga xam ne moo am ci àdduna bi yëpp. Waaw, parce que il faut ñu comprendre ne àdduna bi yëpp tey dafay am benn mbir moo xam ne moo fi ne, mooy instaurer li nga xam ne tey mooy ay ñaawteef. Booy instaurer ay ñaawteef nag, képp koo xam ne dafa nekk ci ay ñaawteef da nga leen di dooleel. Waaw, góor jigéen ñi nekkul ne ñoom en tant que tel ñoom ñoo am doole ba dominer monde bi, déedéet, dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoom góor jigéen daf leen a arrangé. Góor jigéen daf leen a arrangé, féministes yi ñuy dégg lépp c'est la même chose, parce que objectif final bi nekkul lenn lu dul détruire li ñu naan famille, parce que famille boo ko détruire àdduna bi moom dara dootu fi nekk, nit ñi dañuy këlëng-këlëngi noonu. Objectif final bi loolu kese la. Effectivement que ñi ngi koy réussir. Boo demee ci réew tubaab bi loolu day doon jëxëriñ ci yow, ku fa yàgg def fa 20 ans di nga xam ne 20 ans ci gannaaw ak léegi wax dëgg Yàlla dëkk ya changé na bu baax a baax a baax. Na ko nit ñi comprendre noonu, maanaam lii ñu am muy Ànd Sàmm Jikko Yi, c'est extrêmement important. Association bu ñu mel Sénégal maanaam mën nañ ne musu fee am. Waaw, kum neex nag bëgg ko yóbbu ci aspect politique naan ay politiciens la ñëw ay nangam ak nangam, mais lu tax ñu ne musu fee am mooy Sénégal musuñ fee am association boo xam ne tey maanaam day yëngu ci mbirum diine, mën a boole politiciens yi, mën a boole tarixa murid tijaan, mën a boole ibaadu rahmaan yi, mën a boole salafis yi, mën a boole ñëpp ci benn association. Loolu musta am Sénégal. Kon loolu ñun ñëpp dañoo war a teg fële ne la affaire ay partisans, ay jàpp ne dañuy déstabiliser état, jàpp ne ñëpp kenn ku ne andi ci apport bi nga xam ne moom nga war a andi. Waaw, parce que mbir Dara buy am cim réew, il faut ñu xam ne àdduna bii ñu toll lépp ay combat la, ay xeex la. Suñ réew yi dafa manqué li ñu naan ay association, manqué li ñu naan ay activiste, manqué li ñu naan ay kuréel yu taxaw. Loolu daf ñoo manqué carrément, te réew mënut a dox sans loolu. Waaw, parce que sinon li nga xam ne moom la état ak di dérouler ak programme am, loolu dafa am li ñu naan organismes internationaux yoo xam ne ñoom fa lañ wékku. Wékku googu ñu fa wékku moo tax ñuy am ay mains liées, mooy tax ñuy am loxo yuñ takk, moo tax yoo xam ne am na yoo xam ne même buñ ko bëggoon duñ ko mën a def. Kon lu musta am Sénégal la, il faut ñu comprendre ko, lu musta am Sénégal la. Kon ñun li ñu war a def mooy dooleel ko, parce que àdduna bii ñu nekk tey, kenn ku ne xamoo ba xam da nga fekk suba am déet. Suñ borom lim lay laaj du lenn lu dul yow ba nga fekkee àdduna, yow lan nga fa def. Mais li am solo mooy li nga xam ne yow mën nga koo bañ a def te dara du la ci fekk, nga def ko ngir jaamu Yàlla. Loolu mooy yool yi nga xam ne boo fi jógoon 100 ans it, suñ borom yiw bu ci nekk dala koy fekk, dala ko fay. Am na ci loo xam ne kenn mënu koo nier parce que lu am la, parce que am na ci ñoo xam ne ay politiciens lañ, ñu ñëw fekk association bi bëgg cee def liñ naan récupération politique. Waaw, mais léegi lu am la, mais àdduna fépp la am, àdduna fépp la loolu am. Mais li ci am solo mooy objectif final bi. Ñii li ñuy xeex lan la? Ndax man arrangé na ma, ndax méngoo na ak diina, ndax dañ ko war a xeex surtout. Waaw, dañ ko war a xeex nag. Waaw, comme que dañ ko war a xeex nag, munoo taxaw nag di dugg ci xolu nit ñi naan kii nii aspect politique bi lii la, politique moo ko ci dugal, ay politiciens la. Non, non, non. Comme que dañ ko war a xeex, nañ ko ànd xeex ba pare. Waaw, nañ ko ànd xeex ba pare. Waaw, bu après nag leneen lu ñu doo ko lijjanti. Mais munuñ suñu àdduna képp ko taxaw duñ la wóolu, képp ko taxaw ñu ne lii la bëgg, képp ko taxaw ñu ne nangam la bëgg. Waaw, loolu buñ koy def nag mooy li nga xam ne moo ñu tardeel, moo tax duñ mas a am doole. Waaw, kon ñi ngi jaajëfal ñëpp, li ci rafet Yàlla nañ ko Yàlla fay ay yiw, lépp loo xam ne naka su dul noonu la, ñi ngi naan borom bi Yàlla ñu ko jéggal.
Di wax asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, bokk nekk ci keppaango gi di sottante xalaat. Fi nga xam ne fi lay tàmbalee, dañ naan diine, waaye diine ji benn politique bu mu teg saxal ko jaarale ko ci yoon amut. Ñun Sénégal ban taxawee ba tey di dund, lan la fi lislaam taxawal? Ban entreprise la lislaam taxawal? Amut benn entreprise boo xam ne dañ ne lislaam moo ko taxawal. Koom-koom bi ci lislaam la jóge, ci lislaam lay demaat, lislaam a ko dajale, amut. Lu dul ay kees, nit ki liggéey ba sonn ñëw jël 200 def ci, du jëmale di diine lislaam kanam. Te Alxuraan ba muy wax ni wa a'idu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ba Alxuraan di wax loolu, waxut kartanu imaan, xuwatul imaan waxu ko, xuwa gi mu wax xuwatul armo la wax. Ndax xam ne ni àdduna fi mu toll fii, nit ki day am jumtukaay arme. Arme bi nag nu mu mën a doone, na doon ay wax yu leer, na doon xaalis bu bari, na doon ay Mars 36, na doon ay sawaarix, na doon ay roquette, lu mu ci mën a doon mooy kartan googu. Waaye bu doon kartanu imaan moom, ca jàkka ja lay doon, ca masjid ba lay doon, foofu la ñuy wutee imaan. Kon yooyu jullit yi dañ cee war di gis di ci doxee. Ñu gis ba benn jamono boo xam ne si Sénégal dafa taxaw ni dañuy xeex góor jigéen, dañ koo bëgg a def crime. Mu doon mbir moo xam ne man ànduma ci. Ñàkk ànd gi ma ci ñàkk ànd nag laa bëgg a leeral. Ñu ni dafa am mbooloo moo xam dañoo jug ngir xeex ni sàmm jikko yi, daan ni góor jigéen dañ koy def crime. Lan njëkk a def, danoo dem ci ay kilifa, ay sëriñ, ni ñu signé ko. Nga xam ni ñi ko njëkk a signé dañ ne ay sëriñ lan. Tey jii gis nañ fi ay sëriñ yoo xam ne dañ leen tëj ci kaso bi ni dañoo violé, te loola amut, te maanaam adduna sépp maase na xam ne loolu du dëgg, te loola sànq na leen crime ba. Léegi bu ñu demaatee ba ci jamono ñu bëgg a daaneel fi génn kilifa ba jamono gën a yàqu, ñu bëgg fee daaneel génn kilifa goo xam ne arrangé wul nit ñi ci politiquement, est-ce que duñ ko tiiñal ni ko góor jigéen nga? Ndax Sénégal gi yàgg nañ fee atte lu amul seere, tëj ko ci giri bii. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon man damaa gëm ni mbir mi niñ ko war a xeexee lañ ko xeexee wut. Ndax Sénégal li njëkk, Amérique nga xam si ñoom ñoo dooleel góor jigéen, Sénégal ONU nga xam ne mooy bànqaas bi lëkkale adduna bépp, Sénégal dafa dem bokk ci ONU, di ci associé, di ci teg kon ñëpp reconnaître ko. Amérique googu nag ñoo jug taxaw ni tey góor jigéen moom dañ leen di may seen indépendance, ñu yem ak ñëpp. Léegi nag bu fekkee da yow da nga koo bëgg a combattre, ca kaw nga koy tàmbalee. Ndax Sénégal kese Bu fekkee dañoo taxaw ni ñoom dañuy xeex ni góor jigéen du am seenum réew, loolu mënta nekk. Ku yaakaar ne mën ngaa nekk da ngay nax sa bopp. Niñ ko war a xeexee mooy mbooleem koo xam ne da nga di ab jullit nga ñëw wàcc ci terrain bi. Ñu xefee wuutal sinu njaboot ji aw yoon wu leen jaarale waxan si ni nargan leen ci ba dootul xeemen weneen yoon wudul yoon wi. Loolu nag niñ ko defee, adduna dafa am fu mu xës a àgg, ay moyen moo koy def ak i financement yu wër kéng ak fere ci ndaw ñi. Xeemam loo leen lii ni moo gën, tañ bañ a xeemen leeni moo gën. Loolu rek moo mën a am, ndax ku ne xam na ni société bi bu dee fukk lan, nit ku nekk jàpp defar kenn, boobaa kuy bon du des. Ñu gis ni ci lislaam amul yenn ONG yoo xam ne dafa taxaw ci diine lislaam, di ay ONG yu wér yoo xam si ni dana jàppale diine ji, ñi néew doole ci diine ji, wala jàngalekat yi nga xam si ni dañoo ñàkk ay daara amul lu jàngalee, wala ñi nga xam ne ay yarkat lan amul ay moyen. Nga xam ne barki démb la ma sama mbokkum sëriñ, benn kilifa sëriñ daara bu ma woo fii ne ma de moom de kër gi ko aaloon ma fiy jàngale tey jii di tër bi ay doon nga xam ne moom lu mu dee de yor na 100 taalibe, borom da ko woone da koo soxla da koy jaay ab xaalis la koy def, te fi ne leen rek moo ko war muy génn. Ana ONG yi nga xam ne lislaam da koo taxawal? Léegi ñun lii lañu war a xeex. Man damaa gis ne ñun leen war a xeex ak li ñuy xeex bokk. Bu fekkee dajaloo ci benn bis yuuxaloo bàyyi mu dem, loolu mooy moo fiy jëlee waxi góor jigéen, nax nañ suñu bopp. Te mbooleem ki nga xam ne moo jiite délégation bi nga xam si ni ñooy sàmm jikko yi wala ñooy xeex góor jigéen, sëñ te dóorub góor jigéen bu ko defoon bëccëgu ndar kàmb ci giri bi lay deewee. Kon ana xeex ba? Yow ki ngay xeexal kay xanaa bu fekkee da lay dóor da nga ko war a sëñ a dóor, waaye ki ngay xeexal di def li muy def lijjantiwu la te yow mënoo ci dara. Kon nit ñi nan bàyyi li ñuy wax. Réew mi ñun ñoo njëkk a tegoo ci yoon. Ñi nga xam dañ naan dañuy xeex góor jigéen ñi, boo leen woon diine lislaam lan war a attewoo, ñoom ñooy njëkk a taxaw ni la déedéet, laïcité. Kon mbir mi nan xool li ñuy wax. Réew yi nga xam nag dañuy attewoo diine kenn gis fa ak góor jigéen. Kon yooyu nan ci bàyyi xel.
Asalaamaaleykum waa No TV 221, maa ngi nuyu di ziar waa kër gi yëpp. Lu jëm ci kuréel gii di ànd sàmm jikko yi, xam nga man du ma wax ne kuréel gu bon la cim réew, wax dëgg yàlla, parce que nag franchement kuréel gu jug ne dafay xeex pour ñu sàmm suñu valeurs yi, sàmm suñu jikko yi, wala day jug dafa jug pour sàmm jikko yi, wax dëgg yàlla kuréel googu kenn mënul taxaw ni kuréel gu bon la cim réew, wax dëgg yàlla. Mais xam nga ñoom boo xoolee kuréel gi bi mu commencé ak léegi, man déglu naa ay vidéo yu waa ji sant Mbuub mu wax ni même 2016 sax defoon nañ ay action, mais boo xoolee Sénégalais yu bari xamuñu leen woon. Bi seen manifestation bi passé nga xam ni dañ ko defoon pour di ñaan nguur gi ak di sàkku ci nguur gi ak député yi ñu voté pour criminaliser lu jëm ci borom lu jëm ci wàllum ngóor jigéen. Mais xam nga li ci nekk nag mooy bi mbir mi passé, sénégalais yu bëri nag, yu bëri boo leen laaj dañ naan ñii kat enfin boo xoolee ba xool dafa mel ni ay politiciens lañu yu déguisé wu làqatu ci ginnaaw suñu diine ji, tamit ne dañuy xeex, parce que xam nga mbirum góor jigéen moom foo ko tuddee ci réew mu mel ni Sénégal ñëpp ci ànd ak. Mais xam nga tamit sénégalais yi, sénégalais dafa nekk nit ku yeewu, te lenn lu nekk dafay xam naka la koy séddalee. Moo tax nax leen yombul. Yenn saa yi nag ñu nax leen, yenn saa yi politiciens yi vraiment ñu nax leen, mais yombul. Mais manifestation bi mu passé, ñu bëri ñu may waxal dañ lay wax ne la franchement am sax ñoo xam demoon nañ fa, mais dañ la wax ne la franchement ñii seen kuréel gi enfin boo xoolee ba xool dafa mel ni ay politiciens lañu yu laqatu suñu diine ji, laqatu ci mbirum naan dañuy xeex mbirum góor jigéen, mais ñii lii taxu leen jug. Voilà, ñii ay parce que boo xoolee ci biir ndaje ma kenn ci ñoom mu Oustaz Alioune Sall taxaw na wax fa wax ya nga xamante ne waxu politique la, taxaw ne suñu mbooloo mii nañ ko dajale jox ko ab kenn ci ñun nii, su ko defee ñu votel ko, kooku nekk président wala mu nekk dara, maanaam daal votel kenn ci ñoom. Mais ba pare am na keneen koo xam activiste la muy Karim Xrum Xax wax fa wax bu doy waar lu bokkul ak rien ak seen xeex boobu, taxaw wax ni am na ñu ñu tëj ci kaso bi ña nga xamante ne nii dañoo war a xeex pour ñu génn, te ñooñu li tax ñu tëj leen c'est parce que mooy gëmuñu tarixa, affaire bu garaaw.
Xam nga loolu ñoom bi ñu dem ci sëriñ si waxuñu leen woon loolu lépp. Dañ leen wax nañ signé, sëriñ si signé, c'est parce que ñoom dañ ne dañuy xeex borom ñaari tur yi, parce que xam nga suñu kilifa diine yi nag, wax dëgg Yàlla, soo leen waxee loolu dañuy signé, parce que loolu àndul ak suñu diine, du dëgg. Léegi buñ demee ba ñëw ba foofu nag, ba ñëpp ñëw ñu wax yooyu ñu fa wax yépp, bi ci des Oustaz Alioune Sall boobu wax loolu, moom bokkoon na ci benn liste député pour nekk député, da ka daan wax sax. Donc kooku mën nañ wax ni day politique. Waaw, ku jëm ci wàllu kenn ci ñoom ki jiite mbir mi muy Ababacar Ndaw, Ababacar boobu xaw ma nu mu sant ci Ababacar ak Cheikh Omar Diagne, ñooñu élection 2019 bi passé, Ababacar Mboup, mais ñoom dama doon seetaan seeni live ñuy taxaw di xeex ne ñoom bëgguñu président Macky Sall am gagné élection yi, voilà, di ko di wax ci moom lu nekk. Bal sax ba Cheikh Omar Diagne moom da doon def ay émission, def ay live di accuser ñi nekk ci nguur gi yëpp de franc-maçon, di leen accuser de góor jigéen, te amu ci benn preuve. Voilà, kon kooku xam nga déjà ennemi wu ñi nekk ci nguur gi la. Kon loolu mooy waral ni nit ñi toog xalaataat ne est-ce que ñii xeex lii moo leen tax a jóg, wala est-ce que leneen leen tax a ba ci des mooy xam nga loolu ñuy xeex ba ci réew tubaab yi sax avant ñu ko fay daganal amoon na ay manifestation, am na ñu ci àndul woon. Wax dëgg Yàlla am nay doomu réew tubaab yi nga xam ne bi ñu ko bëggee daganal seen réew yi ay manifestation am nañu, mais ñoom dañ nekkoon seen télé yi di waxtaan ak ñoom di expliquer ni wax dëgg Yàlla su fekkente ne réew mi mën naa maye, ñoom seen réew yi mën nañoo maye ab immigré jugee bitim réew ñëw ci réew mi, am fi tous les droits, dem ba am fi papier, ba am nationalité. Waaye léegi ki juddoo ci réew mi di doomu réew mi ngeen ne ko moom ngay ngëm-ngëmam yi wala lii muy dund du ko dund, su boobaa loolu injustice la. Tubaab bi ci yooyu leen doon wax ba dem ba ñu xam ni kat, parce que xam nga tubaab yi yenn saa yi dañuy xool ak ak yelleefu doomu aadama, xam ni kat lii tamit kii ak xam la ak yelleefam, wax dëgg Yàlla yow gëmal li nga gëm, mais kii tamit li muy dund munoo ko ko xañ. Di moment wu ko yow ñëwul di la déranger rek munoo ko ko xañ. Tubaab yi débat yooyu lañ nekkoon. Mais bu ñëwee suñu réew, xam nga suñu réew beneen réalité la. Waaw, léegi nag yow boo ñëwee ne da nga koy xeex, majorité sénégalais ànd ak yow ci yow loolu, je pense que franchement amoo woon benn yoon buy taxaw ngay ñëw di ci dugal ay affaire de politique ba tax sax ngay accuser ay nit, ba tax sax ngay taxaw di ci tuddal affaire tarixa, jàpp ni am na ñu ñu tëj ne ñooñu li tax ñu tëj leen c'est parce que gëmuñ tarixa. Loolu Xrum Xax moo ko keneen jógee fee ñëw ne way nañ dajale mbooloo mi jox koy politiciens. Ça se voit que ni ñii lii ñuy xeex ni ñoru leen. Voilà, lii li ñuy xeex ni man dama jàpp ni ñoru leen, dama jàpp ni ñii ay politiciens lañu yu déguisé wu bëgg vraiment jël askan wi door ko ci kaw nguur gi, parce que commencé nañ loolu déjà, ñi ngi commencé di publier liste naan ñi ñëw signé. Te man dégg naa ci ñenn ci ñoom ñu wax ni buñ demee ba egg fa ñu war a egg dinañ publier ñi say député yooyu te signé wuñ dañ leen siiwal. Mais loolu ça se voit que ne yow da nga bëgg a taqal ay doomu jàmbur. C'est parce que am na ñi nga xamante ne tey mën nañoo bañ a signé. Lu tax duñu si, lu tax ñuy bañ a signé mooy c'est parce que ñoom boo xoolee ba xool am na ñoom dañoo gëm ne ay politiciens lañ, mais ki signé wul xamoo lu tax mu signé wul, bu ko ñëw di ko siiwal, di ko taqal, di ko jaay population bi, yàq deram, dem sax yenn saa itam ñu ni sax parce que am na ñu leen doon dinañ taqal ñu nekk ci nguur gi ne ay góor jigéen lañu. Kon nag boo ñëwee di tudd seen tur, loolu man dama jàpp ne ab tooñ la. Voilà, man daal jàpp naa ne sénégalais dofuñu. Fii lépp lu fa waay indi rek, su fekkente ne lépp dëgg la, gars yi nañ ci ànd ak yow. Mais buñ demee ba xam ne lii ngay def nii dara du ci dëgg, dañ koy bàyyi ak yow rek yaa cay wéet. Voilà, donc nag maa ngi nuyu waa plateforme bi yëpp di leen ziar, jaa ngeen jëf.
Ñoo ngi jaajëfal sunu kàngam yi ci kàddu yi nga xam ne rotal nañ ko fi. Ku ci nekk ci ñoom yëkkati na baat yoo xam ne suñ ko taataanee ni mu waree mën naa jëriñ ñëpp réew. Suñu njëkkee ci kàddu Sëñ Alaaji Njaay, mi ngi wax ne diine yemul rek ci xaala laahu xaala rasuulillaahi, te kenn mënta génne itam diine ci politique. Mu tekki ne kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi mës sa am ci biir réew mi. Lim ko leelee nag mooy Ànd Sàmm Jikko Yi daa boole mboole seen këru diine yi, mboole seen këru aada yi, mboole seen politiciens yi ak askan wi ci benn kuréel. Ba tax na kuréel la goo xam ne dañ ko war a gën a dooleel te itam jox ko àqam. Ba tey mi ngi wax ci kàddoom, kuréel yi ni mel daa baax ci réew mi ndax dañuy dooleel démocratie. Suñu ñëwee ci kàddu Sëñ Fàllu Xewel yi, mi ngi wax ne moom kenn gënu koo ànd ci xeexub góor jigéen ndax sëriñu daara la, waaye nii nga xam ne moom la kuréel gi di xeexee mbir mi moom àndu ci. Lim ko layalee nag mooy bis bu ñu jëlee daanu tar teg ko ci mbirum borom ñaari tur yi, di nga gis koo xam ne Amaana sax doonu ko, ñu tuumaal ko ba noppi tëj ko. Te it lu kuréel gi waroon def mooy fexe xemmem loo suñu njaboot gi diine, xamal leen loraange yi ne ci borom ñaari tur yi, te ku ci nekk ci askan bi am nga ci wàll. Mu teg ci ne itam nii nga xam ne kuréel yi di fësal ñaawteef yi booloo nañ ko, lislaam booloowu ko ni, ndax amul wenn kuréel woo xam ne lëkkale na mboole di teg ay pexe yu wóor ngir ut doole ba noppi dooleel lislaam. Suñu ñëwee ci kàddu asmaali gi, moom mi ngi wax ne kuréel yu mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi mu ne su koo bañ, ndax li ñuy xeex njëriñu ñëpp la, waaye anam wi nga xam ne kat ñi ngi koy xeexee dafa rax politique. Wax na itam ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk kuréel gi di Ànd Sàmm Jikko Yi, ku ci nekk ci ñoom daa am ay ambition politique, ba tax na seeni pexe mooy jël askan bi dóor ko ci kaw nguur gi. Criminalisation de l'homosexualité au Sénégal taxul mbirum góor jigéen dakk ci biir réew mi. Te it anam wi nga xam ne ñu ngi ko koy xeexee, dañ ciy yàq suñu jot, ñàkk ci itam suñu doole, te mbir mi du saafarawu. Danañ ko gën a yaatal ci suñu émission bi nga xam ne moom lañ dippee l'analyse de PSG. Xam naa fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje ci suñu yeneeni vidéo.